Ji toll na foo xam ni képp koo xam ne nii yaa ngi yor ay daara di ci jàngale alquranil karim, sunna seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di fa jàngale fiq, di defal xale yi, yaa ngi liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy, yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy. Ndax lu baax fu mu jafee, boo ko defee ci la yool bay ëppee. Ndax Yàlla mi ngi def ne Màkka boo fa jullee benn julli mu nekk 100 000 julli. Waaye nag boo fa tooñee Yàlla tam, noonee ñu ko multiplier woon noonu ca lu baax la, noonu lañ la koy defal ci lu bon. Ñuy dund dund jamono boo xam ni nag lu baax moo jafe lool. Kon kuy taxaw ci lu baax, Yàlla daan la jàppale. Seyduna Abubakar alayhi salaatu wasalaam, asxaaba yi jegewoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii lu tax ñu am turu rëy mooy moment bi sallallahu alayhi wa sallam di woote, moment bu ko kenn ñemewul woon a jege la woon. Kon ñoom ñi ko njëkk a jege ànd ak moom, loo tax Yàlla defal leen lu defutoon kenn. Kon tam jamono ji ku ci nangoo laxasaayu liggéeyal Yàlla, loolu day liggéey boo xam ne suñu borom dana ko gërëm lool. Ndax fàttaliku Yàlla day lu jafe fi mu ne nii, day naqaree def. Te Yàlla wax ne: wa man ya'shu an dikri Rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa inna lahu qarin. Képp koo xam ne nii da nga bàyyi di fàttaliku Yàlla, fàttaliku Yàlla mooy nekk ci lu dul luy liggéey bu dul liggéeyu Yàlla. Yàlla nee na nuqayyid lahu shaytaan fa inna lahu qarin, dañuy koy jël kole ko ak seytaan mu nekk dëkkandoom. Te seytaan ku mu nekk sa dëkkandoom, na nga xam ne fa nga jëm fu baax. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag dañoo ñëw jox ko suñu bopp, te joxewuñ ko suñu bopp lu dul Yàlla. Sëriñ Tuubaa joxewuñ ko suñu bopp lu dul Yàlla, ndax dañoo gis li Yàlla bëgg, li Yàlla digle jaare ci sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa taxaw ci ba Yàlla defal ko lu defalul kenn. Ñu nit comme que Yàlla mooy ñu maqaama bu ñu mën a mel ne Sëriñ Tuubaa ba àgg foofu, ñu laxasaay fas yéene koo liggéeyal ngir mu àggale nu, wala Yàlla gërëm nu ci liggéeyal ku mu gërëm, ndax ñu àgg foofu. Loolu moo tax nañ gën a laxasaaywaat, ndax information bari na lool, wax yi bari na lool, te nañ xam ne àdduna bi dafa am yeneen yu bees yu bari, te yeneen yu bees yi ñu am doole lañ, ñu ami moyen lañ, ñu am xaalis lañ. Te ñooñu ñëpp nag lislaam moo leen jaaxal, te xañ na xaw a xas na tuuti ñu not lislaam, ndax dëkk yi nga xam ne mooy baasu lislaam léegi ñu ngi leen di dindi ndànk-ndànk ci yenn principe islamique yi, di fekki li nga xam ne mooy principe tubaab yi. Ci biir lislaam googu nag, mouridisme da cee nekk pilier boo xam ni dafa jaaxal ñu baree bare. Loolu moo tax moom lañ ñëpp, force yëpp moom lañ attaqué fi mu ne. Force yëpp moom lañ attaqué, te am nañ moyens yoo xam ni fas yéene nañ ko cee def ba nuñ ko mën a daane la, te yaakaar naa du mën a am, ndax Sëñ Tuubaa baarase na diraasu man baarase di moo ko wax: képp ku lito ku ko wut si pour xeex dugg ci yeelam, mi ngi mel ne ci yeelu Yàlla nga dugg subhaanahu wa taala. Te daan gi xañ na, wante saxaaba yi am na ñu daan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nekkuñu ca tam ay naafeq lañ woon. Ndax am na ñoo xam ne ni xeexu Uhud rek am na ñu nekkoon saxaaba yi, mais Yàlla xamal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu nekk sa biir, ñi ngi lay wax lii ak laa, ca fekk ne booba ñoom seen xel ak seen xol mi ngi ci daw. Kon ñun murid yi itam am na ñuñ ci laalaale, ndax murid yi léegi bu bare dama toog ba yàgg du ma xàmmeeti murid yi, du ma xàmmeeti murid yi, ndax Sëñ Tuubaa danoo jaral tut li sun baay ak sun maam yi Sëñ Tuubaa jaral leen. Te ñoom de nañ meloon Sëñ Tuubaa, noonu la leen Yàlla joxe lépp luñ bëgg ci maqaama ak daraja ak luñ bëgg suñ forom fekk ci leen. Mas na may Déglu maam Abdul Aziz Dabakh muy nettali ne am na ku ñëwoon ci sëñ Ababacar Sy, mu koy nettali, mu ne daf ne dañ ko wax moom di am taalib bi ñëw ci moom, maam Abdul Aziz Dabakh: "Man dama am lu ma jaaxal, ndax ñoom sëñ Ababacar Sy bu ñu fi nekkee, lu waaye daan tawat ak lu mën a doon ak problème bu mën a doon, soo leen ko waxee, suñ jàngee Fatiha ñaan suñ borom, loole day daal di am. Te nee na jamono ji damay gis ñuy tari ay kaamil ak lu ne, te buñ ñaanee dara lu ca am." Maam Abdou ne ko Fatiha fam nekkoon te jamonoy sallallahu alayhi wa sallam, daraja Ababacar Sy, jamono Sëriñ Tuubaa ba léegi, daraja ji Fatiha amoon am na ko. Waaye nag xol yi koy jàng di ñaan moo foofu la yëf yi wuutee. Ab xol bu fekkee ne dafa sellut, nekk xolub naafeq wala di wax du dëgg wala nangam ak nangam nangam, kooku mënta wax leen loo xam ni suñu borom dana ko nangu. Ndax bu fekkoon li Fatiha wax gëmoon nga ko, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kon Yàlla rek mooy fees sab xol ba nga xam ne lépp loo xam ne nii ñaan ko suñu borom dafay yomb lool. Kon lii ngeen def ay jeunes ak jamono ji ni mu mel, ngeen bàyyi lépp ci loolu mooy jihaad bu mu gënal, jihaadu nafsi. Ndax jihaad jël ay arme di xeexu amatut, waaye nag jihaadu nafsi yi fii ne moo xew ca lu jafe la. Ay jeunes, ndax Yàlla sunu borom Mawlana tabaraka wa taala nee na li ñi ko gën a neex gis xale bu bàyyi àdduna gannaaw jublu ci moom, bàyyi àdduna jublu, kooku day xam ne du tricher. Xale bu bàyyi àdduna dem du wuti Yàlla, kooku Yàlla nee na daf koy neex, ndax kooku bu ko neexoon defi comme li naan faire la jeunesse. Kon lii ngeen def daf ma wóor, amu ci benn sikk sàkk ne da ngeen ci am ngërëmu suñu borom Mawlana tabaraka wa taala, da ngeen ci am ngërëmu sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen ci am ngërëmu Sëriñ Tuuba. Ca la lu waay mën a am ci àdduna, lu waay mën a am ci àdduna, lu mu neex, lu mu bari bari, yawmal xiyaam ko gën a, bal tu'siruna al-xayaata ad-dunya wal axiratu xayrun wa abqa. Boo dundoon 1000 ans ci bànneex, bis boo dee dugg ci bàmmeel, sa premier jour bàmmeel, yaa laytani kuntu turaba, rëccu rek ngay wax. Wa taral mujrimoona naakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Nee na ñu mel noonu, suñu borom nee na bu yomal xaama day daw di dóor seen bopp yi fu ne, naan suñu borom yërëm nu, jéggal nu, ca nga xam ne boo nu delloowaatoon tuuti danañ dégg te danañ la jëfe. Rëcc googu nag balaa am, seytaane nag dafa am doole, ndax seytaane moom bañ ko alagee lam ñaan suñu borom mooy mu ànd ak ñu bari, ànd ak moom ca dëkkuwaayam boobee. Kon nag nit mën na commencer dara, waaye nag àggale ga mooy jafe lool, ndax foo déparé ci lu baax, bala ngaa àgg da nga am pakk-pakk ba ne ci diggante bi. Pakk-pakk boobu nag mooy jihaatu nafsi yi, xeex ak moom ba fa nga bëgg a àgg nga àgg fa. Ndax seytaane kat soxlawut ñu nekk ca la bëgg, fu mu demee fu ñu nekk ci la bëgg da leen fay bàyyi. Waaye bu séenee ñoo xam ni ñi ngi jaar yoon wu contraire yoonam, la muy fas yéene def mooy ñii kat naa leen kar ba bu ñëpp duñu àgg, bu amee ñuy àgg tam ñëpp duñu àgg. Loolu tax sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne même bu ngeen di julli, bu ngeen bëggee amuy teelu, na ngeen jël seen xel mi ak seen xol bi ci bàmmeel ñuy suul nit. Nee na loolu boo ko yàggee def rek da nga teelu, sa xol dana mas a teelu ji. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jël cant googu di ko teg ci loxo Yuusufa ak loxo El Hadj Fall mi nga xam ne moo ma baaxe andil ma leen, ma waxtaan ak yéen, ndax lu baax lu ne kala ca boole rek ba nga laal ca rek war nga ko sante.
Te lu baax lam la wut lam, ndax lu baax ci alxuraan Yàlla wax na ne lépp loo sos ci lu baax wala nga orienté nit ba mu def lu baax, Yàlla dana fay kooku lu baax la mu def lépp, waaye nag dana jëlaat moom it lu tol noonu fayaat la ko yow mi nga xam ne cosaan la ci yow la jóge, ndax Yàlla ay magasin am du jeex. Kon wax yu ndaw yooyu rek laa leen doon jox, di wax ne Maam Baara mii ngeen jagle guddi gi, ku ko yeyoo la, ndax sëtub Sëriñ Tuubaa lu ñu la dégg lu dul ma ngay defal ay école alxuraan karim, ma ngay jàngale, ma ngay def tarbiya, ña ngi lay gis ci lu baax, ña ngi lay fekk ci lu baax. Ñépp la war kurub jullit ku ne, waaye nag ki tax yow mi nga xam ne ñu ngi lay toogal suuf, ñun ñii ñu toogal ci ko gënuñu fi kenn. Boo xoolee ci baas bi am na ñoo xam ne ñoo doon dàq jaamu Yàlla fuuf, waaye la tax mooy xeeñu lu baax ci Sëriñ Tuubaa rek lañ ko fee. Ndax nag kenn deful dara, Sëriñ Tuubaa rek a def. Kenn deful dara, kenn deful dara, Sëriñ Tuubaa rek. Ku koo mën a diwe sama sëriñ ak diwe sama nangam, kooko deful dara dara dara. Loo yaakaar ci moom rek Sëriñ Tuubaa la ko yaakaar, loo yaakaar ca moom ci Sëriñ Tuubaa la ko yaakaar. Kon nag ka tax ñu yaakaar la lam nekkoon di ko def, te xam ne loolu rek ci lay gërëme doomu aadama, loolee war nga ko fonk. Ndax ku sa bàyyi nekkoon militaire, boo ñëwee da nga respecté militaire. Kon Sëriñ Tuubaa lislaam liggéeyal, lislaam sacrifié àddunaam, amul doom, amul bànneex, amul dara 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 loo xam ne bakkanam bi bëggoon na ko lu dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal Yàlla, ba Yàlla tànn ko defal ko lim defal, Yàlla defal ko lu mu deful kenn. Kon nag loolee tool boobu mu nekkoon, képp koo xam ne ni yaa ngi koy tuddoo wala ñu nga dereetoo ci ñu lay koy xeemeem ci moom, war nga am respect bu rëy ci lislaam, war nga am respect bu rëy ci doomu aadama yi, war nga am respect bu rëy ci sa diine. Kon que Maam Baara mi ngi ci loolu, ñun dañ ci sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko caa saxal. Di seen conférence bi Jili Ba di sëtu sëñ Baara, yaakaar naa kenn waru koo gën a xam sëñ Baara, ndax nekkoon naag baayam sëñ Bassirou Baara pendant des années, te lu sëñ Bassirou Baara doon def lu wala wax lu ci moom mii la ko doon jaarale. Sëñ Bassirou Baara wax ma lu bari ci moom ak mbaaxam ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak nangoo def ay recherche am, ndax àdduna bi itam li gën a am solo ci àdduna mooy recherche. Nit mën na jàng ba am diplôme yu bari, wala lu gën a am solo mooy nga def ay recherche pour faire des comparaisons. Man lii laa étudier, ñun ñi ñëpp jàng nañ, am nañuy licence, am nañu maîtrise, am nañu ay master 2 sax am naa ko en diplomatie, géopolitique, géostratégie. Waaye loolu lépp dama ko sànni fële. Man li ma gën a intéressé xasaayid Sëriñ Tuubaa yi ak alxuraan karim. Mosuma nangu kenn embauché ma ci dara, ci ku ne bëgg na maa jël, man leen man soxlawuma embauchement, soxlawuma dara. Ba may jàng dama bëggoon a jàng pour xam ak xam ndax nu ma mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax soo jàngul li ngay def yépp, wa in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Sëriñ Tuubaa moo ko wan, bu ngeen banee gàcce na ngeen xami bala ngeen di jëf, ndax bu ngeen xamul di jëf yàq rek ak gàcce ngeen jëf. Sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee waxu ko lu dul iqra bi ismi rabbika, demal nga jàng kan mooy Yàlla. Taarifuuni xabla an taabuduni fa in lam takun taam kayfa taabuduni. Yàlla da nga koy xam mooy kan, door koo jaamu ji, ndax soo ko xamul doo ko mën a jaamu. Tâtonnement nag baaxul ci dara. Te fii ne nii lislaam dafa am ay chartam, muy fiq, ni ñuy jaamoo, ni ñuy jullee, ni ñuy def nangam. Al iman moom mooy foi bi nga xam ne rek yow long ko sa xol xam ne Yàlla bi mooy kenn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko. Fiq nag moo lay won nooy jaamoo Yàlla. Ihsaan nag mooy soufisme, te loolu lu am importance la, ndax benn mag def na woon képp koo gis ihsaanam rafet, xamal ne imaanam ak fiqam baax na, ndax ku amul imaan Xamoo nooy jàmmoo Yàlla wala rafetul, moo am ihsaan. Ndax ihsaan mooy rapport yi ngay am ak doomu aadama yi ak sa dundin. Fekk moo lay orienté ba nga war a am comportement boo xam ne nii day war a am effet ci yow, ba comportement bi ngay am vis-à-vis ci nit ñi ak sa borom Yàlla ngay njëkk a ragal, fo topp yonent bi, topp doomu aadama yi, ci am loo seq ak ñoom ci dund bi. Te loolu li ko may mooy imaan bi nekk sa xol ak li la Yàlla bindal na lii ak lii laa bëgg. Kon jiili dem na, def na yooyu yëpp, te taxul mu toog di ko def. Kon ku mat, ndax tam bëgg a wax rek warut tax ku ne ñu jox la nga wax, ndax loolu moo yàq lu bari, moo réeral ñu bari. Tey ji mën ngaa déglu ci 15 rajo ci benn sujet, imaam yu bari traité na ko, waaye boo demee sa kër mën ngaa jël sa big, benn imaam du bokk ak morom ja ndam solutionné problème boobu. Bu ko defee ki xamul nag day am problème. Ah, man dégg naa imaam nangam wax na nangam, imaam nangam wax na, imaam yooyu, parce que seen niveau intellectuel moo soriwul. Dañoo jàng ñetti livre, ñeenti livre rek, commencé di waarate wala di jiite. Xam-xam du ay jàng ñetti livre rek nangam nangam. Yéen ñii nekk université di jàng, xam ngeen ne am bac rek taxul nga xam dara fi mu am bac xam taxul nga dara. Man ngaa dem ba am maîtrise sax, ca du tax nekk goo nit ku formé, nit ko xam dara. Après nag da ngay defi ay recherche, di xam, di comparer, di nangam nangam. Bu may joxe benn exemple, foofu lay terminer, mooy Sénégal ngi nii, imaamu Malik lañu topp ngir imaamu Malik. Arabu Saoudia Hanbal la ñu topp. Te da ngay gis koo xam ni pendant 50 ans mi ngi nekk di jaamu Yàlla fii ci ngirum imaamu Malik, dem Makka gis naaru jullee neneen wala defee neneen ci diineem, mu ñëw bàyyi lim doon def fii dem toppi ko. Kooku xam nga dafa xamoon ne ay ngir daa am ci, amoo droit nag ngir mii nga di ko topp, suba nga bàyyi ko demaat defaat leen, parce que am naar la rek. Loolu mooy sun complexe bi ñu am ci arab yi, ndax arab taxut nga mu gën laa xam diine wala mu gën la diine. Am na ñoo xam ne dañuy dem fële bàyyi dara lu ñu doon def fi 50 ans, topp loola, bàyyi ko ca loola ngir mooma moo koy def, ca bokk leen ngir. Lu ne am na façon, ñeenti ngir am na, ak biir ngir yi am na yeneen yeneen yu ci biir, comme ni tarixa yi amee nii noonu. Loolu moo tax nit dafa war a am constance, te Yàlla constance la bëgg. Yàlla nee na boo doon xëy bis bu ne nga allahu akbar, subhanallah, benn yoon nga di ko wax, mais nga saxal ko, moo gën ki koy wax junni yoon tey mën a toogaat weer du ko waxaat. Yàlla dafa bëgg constance. Kon nag lépp loo xam ni dañ koy def ci Yàlla na nekk loo xam ne doon ngistal, nañ ko def ca, parce que ngistal du ñu jariñ dara ca du ñu yóbbu fenn. Man su ma ñëwoon jël sëñ bi jox ko 500 millions ca ngistal la, Yàlla du ma ca jox dara. Bu ma ko joxoon junni boo xam ne dama ko yéene sama xol jox ko, la la ca Yàlla defal du bokk ka joxe 1 milliard wala nangam. Loolu tax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Action, l'intention mooy lii joxe li nga bëgg sa xol, ndax Yàlla foofu rek la ne, Yàlla ci biir xol la nekk. Te lu waaye du wax ak a def ak maa yu waswas fi sudur, lu waaye di xalaat ci xolam ak xelam, suñu borom xam na ko. Kon nag nu ñuy jëf rek nañ ko def loo xam ni na njëkk a sell suñu xol, te yéene na lii dañ koy def te Yàlla rek tax ñu def ko ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko defee dañ bëgg yépp dañ ko ci am. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg fekk bis yu bare bare bare, te lépp liñ ci def ci Yàlla rek tax ak yonent bi Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sunu njort. Sëñ Jiiri, kon ñu ngi lay bàyyi mbokki taalibe yi nga waxtaan ñoom. Sëñ Baara, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu Alaaji Faal ak daayira sëñ Baara bi, te ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na Yàlla dëgëral. Gis nañ seen taxawaay ci Ndakaaru gi, ni ngeen taxawee sëñ Baara, gis nañ ko. Loolu nag sëñ Baara ngeen ko seqal, te sëñ Baara moom yaakaar naa ne lu waay seqal moom am na lu ko Sëriñ Tuubaa may. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëfati Mbàkke Balla. Kon kaddu yi wér na, te it yal nañu borom bi defal gëg topp barkeb Cheikhul Khadim. Kon dañuy wax waa xuyóor yi rek ñu yéeg waajal, bu ko defee seen njiit bu sa waa xuyóor yi noppee rek nga jël, waaw, am temps bu doy waxtaan ci sëriñ bi, ndax dañoo bëgg ràññee bu baax a baax a baax xam. Bu ko defee it nga indi ci leeral, xam nañu xam nga ko it, te it buñ la teewloo rek danañ dégg. Waaw.
Soxna daara ji ñoo bëgg ñëw ziyaare Serigne Cheikh Aziz ak Serigne Maam Baara. Waaw, bu ñu ziyaaree ba noppi, sëriñ bi ñaan, ñu doog a tàmbali. Waaw, sëriñ Papis Kara tamit, bu balaa xuyóor yi di tàmbali rek, 5 minutes nga barkeelu xasida xaar loolu yarkan ci 5 minutes mënta ñàkk. Kon ñu xaar sëriñ Papis, nga xaar soxna yi daara ji ñëw ziyaar sëriñ Cheikh Aziz ak Maam Baara. Bu ko defee sëriñ bi ñaan, yeewi ko, ndax dafa war a dem ba Géejawaay. Kon soxna yi, bisimilah. Bisimilah. Kon soxna daara ji Tajo Chuban Touba IPGSC Mbacke Balla, ñi ñooy soxna yi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi ànd liggéey bi, di ñenn ci ñoom Yàlla def na noppi nañ seen ay, maanaam seen cursus scolaire, seen formation universitaire. Ñenn ñi ñi ngi ci école bi, ñenn ñi ñi ngi waajal maanaam yenn licence yi, ñi ngi waajal yeneen diplôme. Am nañu boroom kër ba am ay tuutànk, teewul ñu jàpp liggéey bi. 2014 ba léegi yaakaar naa ni dox na ab diir. Di ñu jàmbaare, bëgg Sëriñ Touba, bëgg liggéey sëriñ bi. Maanaam mën nañu wax ni góor Yàlla yi, barke Cheikhul Khadim, ñoo ñu ëpp passif. Ñoom dañuy jaayante mira seen bopp ci lépp. Soo ba léegi tooguñu, fu ne ñi ngi ciy dugg di génn. Lépp loo gis muy décoration ci bâche bi ñoom la. Kon pas-pas googu Mbàkke dañ la koy séddal. Waaye it ñu ànd koog soxna jëriñ Alaaji Fall mi nga xam ne bàyyiwu leen, di soxna soo xamante ni mën nañu référence la, ndax ñoom duñ def dara te diisoowuñu ak soxna jëwriñ. Kon sotti seeg def ci rek lay doon. Kon Mbàkke, soxna yaa ngi noonu, ñu ngi yeesalaat bu baax. Bismillah. Lislaam bu taxawee, Mbàkke Balla, Cheikh Aziz neen lislaam bu taxawee jigéen a tax, muy soxna Xadijatu. Moom moo dooleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp, ci alalam, ci xelam, jàppale ko ci xalaat ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam am dëgëraay boo xam ni musaan jaaxle moom sallallahu alayhi wasallam su ko gisee rek solution day am. Bañ nekkee Hudaybiya, bëgg ñëw Hudaybiya war a def umra, fekk suñu Boroom wax na ko ci suratul Fatih, da ko gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a dem Màkka umra ji, wax gaa yi ni leen nan leen dem umra ji. Biñ demee ba Hudaybiya, waa Màkka dégg ko, kar leen ni leen doo leen aj ren. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg def ak ñoom pacte, ñu ni ko demal ba déwén. Ba gaa yi bëggee volontaire ñi dañuy xeex, am lu ko borom bi mu ne na ñëpp watu, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñëpp dañoo bañ, ñëpp dañoo bañ, ndax li leen metti ñee menacé leen te ñu bëgg defanteeg ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay leen ñu mere ko. Looloo waraloon ñuy xeer ñaar. Soxna ba ko yonent bi waxee, dafa ni ko ñëwal ma wax la, yaa yonent Yàlla, buñ defee yow, buñ deful yow defal Yàlla. Bañ commencé wax yonent bi yëpp xool salamat ngi wat yonent bi, ñëpp di watante. Kon jigéen a indi solution boobu. Ba ñu paree karoo ko ngelawoo ko dajale yóbbu ko màkk. Kon dégg ndigal dafa am solo. Mu ne soxna yi dañoo am base boo xam ni ci lu ne, su lu ne organisation buñ ne presque ñoo yor maanaam réseau yi, ñoom ñi lu ñu ñoom. Waaw, liggéey jigéen yal na leen borom bi gën a taxal dooleel ak seen ay njaboot, borom bi defal barke Xaadim Rasul. Mbàkke dañ doon ziar, addiya ziar gaa ngi noonu. Bismillah, soxna yi ba leen ko mënee jot jox leen si njiit mu jox ko sëriñ Cheikh Aziz Mbàkke Balla, yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Mbàkke balay sax yàgg fi lool, suñ Cheikh Mbàkke yàgg fi lool, balay sax yàgg sëñ Maam Baara Baay El Hadji Fall am na lu mu ci bëgg soof ci soxna yi, bismillah.
Waaw, sëriñ bi, maa ngi tuubaat bu baax tey jéggalu, ndax bu ngeen waxee ba pare kàddu yi day daal tëj, waaye soxna yii toog ñoo tax ma jëlaat kàddu gi di sàkkuwaat ci yéen ngeen ñaanalal ñu leen ñi nga xam ni jàng nañu ba pare génn ci école bi, Yàlla jox leen ay place yu baax yoo xam ne daañu ci mën a am lu ñu liggéeyale Serigne Touba. Ñii fi nekk di jàng itam, ñoom ba ñuy ñëw ba ca commencement ba, pacte bi ma tegoon ak ñoom ci jox leen kër gi ñu fay daayira, dama leen ni woon bu ngeen nekkee ci école bi, location bi mooy bokk leen ci ñiy jël premier, bokk leen ci les meilleurs, te bu leen kenn ñëw di kalaame si, na ngeen doon njabootu Serigne Touba nga fa nekk, nekk fa représentant wu Serigne Touba. Serigne Touba fu mu ne dafay fu mu ne moo fa gën, kon lu ko nekkal ci béréb lu ne danga fay gën. Waaw, may sàkku nag nga ñaanal leen lii ñuy ut fii, Yàlla sama borom jox leen ko ci barkeb Serigne Touba, ñu am ko ni ñu ko bëggee, tey mën ci def ci lu dul liggéeyal Serigne Touba rek ni ñu ko bëggee itam. Waaw, loolu daal laa doon sàkku ni naa ko ci dolli. Ñi fi am jëkkër, Yàlla boole leen ak seen borom kër te sàmm leen, sàmm seenu njaboot. Ñii fi ne di ut itam, Yàlla may leen, Serigne Touba tànnal leen. Waaw, Serigne Touba tànnal leen. Loolu daal la ñuy sàkku ngeen ñaanalal ñu dem ko, ñaanal ko itam ñi ne ci école bi yëpp ak képp koo xam ni bis bii ñëw nga ci, ndax bis bi dañ koo tudde sëñ Baara. Bis bi ñu tudde sëñ Baara nag war naa wuuteeg yeneen bis yi. Loolu laa ci jublu kat, moo tax ngeen wax ba pare ma tegaat ci kàddu yi. Koy tuubaat bu baax a baax di ko jéggalu.
Waaw, balay sax kon nag mbooloo mi yëpp nañ tàllal loxo, fu waay toll na wax amin amin, barke borom Tuubaa, allahumma amin amin, barke Allah, amin ya amin amin amin, barke borom Tuubaa.